Mbokk yi, ba tey ñu ngi seen émission spéciale Ramadan. Ba tey nag ñu nekk ci koor gi, koor gi ak Karim. Moo tax nag balaa ñu ci ñëw, ñu nuyu suñu papa yi nga xam ne nag faw ñu nuyu leen, Alaaji Cerno Sama Sa Morabi, di nuyu tamit Alaaji Cerno Bokar Alpha Ba dëkk ca Wara Fonde, ñu nuyu tamit Alaaji Cerno Nourou Tall ca Sacré Cœur, sama xarit la, Alaaji Cerno Abdourahmane Bari ca Bogol, nuyu nañ ko baax, Alaaji Ousmane Ndiaye wàllu yàlla ca HLM Angle Mousse, Alaaji Cerno Hamdou Aw nekk xalif da Cala, waxtu bi ñu wax ak yéen ma nga ca Dubaay, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Fallou Mbacke, Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tivaouane, Serigne Ibrahima Aïdara Tidiane ca Amokat, ziar nañ ko. Sama papa Alaaji Seydou Sow sopp Serigne Fallou nekk ca zone A, ñu koy ziar, di nuyu tamit famille Serigne Maba Sougou Wadane, borom magal bi nga xam ne nag incha Allah suba lay am foofu ca Sougou ca Wadane, ñu koy nuyu bu baax nag, di am mbégte contentement ci famille Wadane yëpp. Abdou Karim Mangane sama xarit la ak ñaari soxna mi, nuyu nañ leen. Cardinal Théodore Adrien Sarr, yàlla ko yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Maître Fatima Fall sama xarit la, waaye di am mbégte contentement ci Serigne Babacar Kayre, xalifu Alaaji Ngoura Kayre, wàllu yàlla bi. Ñuy nuyu bu baax nag Serigne Baye Diagne di Baye Marie Diagne, nuyu nañ ko am mbégte. Di nuyu tamit Inès Sambou nekk ca Palens Mbour, waaye di nuyu nag kii sama benn père la, ñu naan ko père Mohamed Victor nekk ca Pikine. Di nuyu tamit Pikine tali bu mag, ñoom Fama Lula Diouf, nuyu nañ ko, waaye di am mbégte contentement ci bas mécanicien Pikine, ñoom Aji Ndambe Gueye borom ndambe yu neex yi foofu ca koñu yeewu, ñoom Babacar Khady Joxaane, ñoom Seynabou Thioub Joxaane, ñëpp nuyu nañ leen. Waa salon Awa Ndiaye, madame Konaté depuis cité Ali Sow, bëgg nañ bu baax ci li nga xam ne moom la defal pénitentiaire. Mbokk yi, dañuy dem seeti Karim Wade ak koor gi fii ci Télé Futurs Médias. Réalisation ki nga xam ne moom mooy tonton mag moo ci nekkoon, Abu ci caméra, Malick tamit ñu ngi koy ziar, waaye Modou Cimpi moom tamit mu nga ca mbir mi. Karim ak la pénitentiaire. Pénitentiaire.
Karim.
Dama la namoon, nanga def?
Maa la raw ci loolu.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant, naka koor gi?
Yow koor gi jàpp la ah?
Ah.
Oui.
Dama nekkoon ci congé, moo tax koor gi jàpp ma.
Yow dama la namoon quoi, da nga jëlal congé.
Waaw.
Ki la fi remplacé woon moom baaxul.
Kooku kay baaxul, moo la indi ci pukus bi.
Moo ma indi ci puxus bi. Pénitentiaire, koor gi jàpp na ma.
Ja put sa biir bi rek moo des.
Pénitentiaire, li ma la war a nettali moo bari.
Masta.
Koor gi moo ma jàpp ko.
Lu fi xewoon?
Pénitentiaire.
Waaw.
Kan moo ma jàpp dugal ma ci kaso bi?
Fi Macky Sall.
Kan la yónni woon?
Mimi Touré.
Mimi ngi muñ. Mimi ngi muñ.
Karim, man Damaa woor, bu ma reetaan loo nga naan Mimi.
Yàgg naa toog fii naan muñ muñ kese àdduna amul solo.
Ah.
Kon léegi kan mooy muñ muñ kese àdduna amul solo?
Ah, man xaw ma de, man doo ma dugal, du ma nekk ci congé, nekk sama jàmm.
Seen dëkk bi yëngu na.
Ñëw fii tey.
Seen dëkk bi yëngu na, yëngu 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 yëngu.
Ah. Xam naa kon bu ko defee yow léegi nga génn.
Man?
Waaw.
Man kii xam nga la lay laaj.
Waaw.
Sama ndogu kañ lay ñëw? Sama xëdd kañ lay ñëw? Pour ma génn fii.
Yow eh, Xëdd heure bi yow.
Non, xëdd naa yàgg na, il fait 6 heures 42, 43, 44 rek ma day di commencé kii.
Ndogu.
Ah mais bien sûr.
Ah.
Mais li Mimi Touré maa ko yéene lii.
Mais kontaan nga de bu mu Ba feccoo rek.
Léegi léegi léegi. Dama fecc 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 ba sonn, moo ma jàpp ci kaso bi, moo ma na ma ràpp jàpp.
Moom nag léegi nan lañ ko def?
May waxal Macky Sall na bàyyi Balde, na ma bàyyi. Jàpp du métier, jàpp du métier.
Du métier moom.
Du métier. Boo jàppee nit ki ba koor jot nga bàyyi ko. Mais pénitentiaire, ni ma kontaanee ci li ñuy def Mimi Touré.
Mimi Touré, est-ce que seet si na la?
Xanaa kan lay seesi?
Yow.
Bu doon may moom nag damay uti sama parti. Moo doon wax on accélère, gis naa ku ca di ko toj naan on accélère, on accélère, on accélère, on accélère.
Léegi nan lay def, nu muy def léegi?
Normalement Mimi ngi muuñ.
Ah. Ah.
Kon Kouthia su ma ko gisee dinaan ko mu wax Mimi ngi muuñ. Mimi ngi muuñ.
Ah, Kouthia.
Mimi ngi muuñ ba gis leneen. Mimi ngi muuñ.
Kouthia léegi talul dara ndax abu bi ak Kouthia ak koor gi.
Pénitentiaire.
Naam.
Sama ndogu kañ lay ñëw?
Sa ndogu léegi mu ñëw, tonton Ousmane Ngom laa tasante léegi, nee na daf la koy.
Sama papa tee na waa APR yi dóor leen ba ñu bëgg a dee. PS moo PDS tey la bëri gën a bëri doole.
Mais nag Karim, sa papa war na la seet si de.
Eh, sama papa moo doon wax góor gi moo bëri doole.
Waay.
Déedéet, doodu loolu de.
Nan la?
Koor gi moo bëri doole. I waay, koor gi moo bëri doole. I waay, koor gi.
Waa Karim.
Eh?
Yërëm naa la.
Lu muy yërëmee?
Ñaari korité fekk la.
Xam nga ka la yërëm?
Waaw.
Mimi ngi dem, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi génn. Naa muñ muñ kese. On accélère, on accélère, on accélère, on accélère. Kouthia mooy say say. Mimi ngi pénitentiaire, pénitentiaire, pénitentiaire. Sama ndogu kañ lay ñëw?
Seeti nga.
Sama ndog.
Xam nga man.
Oui, sama Sama ndogu kañ lay ñëw, pénitentiaire?
xeex laa jàngi woon ci. Yow doo ndogu.
Dama lay dog de.